Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ñoo ngi leen di siyaare gën ngaa rafetub nuyoo, gën ngaa rafetub siyaare, dellu yeesluwaat ci mbooleem képp ku yees. Ñoo ngi yeesloo ci sag yees te naan la yees ci at mu bees mi nga xamante ni tàbbi woon nañ ci ba tabaski gi nga xamante ni dëgmal nañ ko ñu yegsi ci. Ñoo ngi ñaan yegsi giñ ci yegsi, Yàlla nañ ci yeggale suñu yéene ak suñu mébét doolay maam Cheikh Ibra barke xasida yi. Ñi ko fekke woon daaw te fekk woon ko ren, Yàlla na Yàlla dolli ci ñoom ak njëggal ak yërmande ak tawfiix. Ñun ñi ko fekke nag, ñun ñi Yàlla dogal ñu fekke woon ko daaw, fekkewaat ko ren, yàgg koo fekke, Yàlla nañ ko yàgg di fekke te lépp di fekkante nag ci doolay Cheikh Rafal. Lu baax yu baax yi ñooy fekkante. Fi ñuy fekkante nag mooy fi nga xamante ni mooy fi ñuy def lu baax li, ba ëllëg ku ca defoon rek Yàlla ne la lii nga defoon ci lu baax def ko fii ci defukaay gi ñuy def lu baax di maam Cheikh Ibra Fall Lamp Baal Mouridina. Waaw, santaan nañ nag bu baax a baax tey jox suñu jox ñëpp suñu loxoy xol. Képp ko naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñoo ngi lay jox suñu loxoy xol. Doonte sax Baye Cheikh moom jàppalul kenn dara, te gëm naa ne ñi nga xam ne sopp nañ Baye Cheikh tamit jàppalul Baye Cheikh dara, waaye ñi nga xam ne nag jàppal nañ Baye Cheikh dara ca lañ jàpp, am naa yaakaar ne te demut noonu. Kon ñoo ngi leen jéggalu ca loolee ci lépp nag ci masla, ndax masla ku la jikkoom soof, maslaak nit ci dëgg goo wax mu àttan la ca ŋàññ, àttan la ca xas, àttan la ca saaga, daanaka nga wëlbatiwaat joxaat ko sa loxoy xol rek ne ko ñoo ngi jéggalu ci gisin wi, ci ni nga ko gisee yow bay appliquer nii ngay appliquer, ñoo ngi jéggalu ca loolee. Waaye lépp nag day tënku ci masla. Waaw, comme niñ ko waxee, di ñaan Yàlla sunu boroom ci sañ-sañam Cheikh Ibra Fall, yërmandeem Serigne Saliou, defam ak dindeem Sëñ Fallu Mbàkke borom ndinde, jëmmam di Ahmadu, ñu yàgg koo teewee, yàgg koo teewee te it ndeysaan yàgg teewlu, muy gën di ci ñuy gëm, yàgg teewlu ku tedd ki, teewlu mbiram, muy gën di teewal ci ñun ay mbiram ci saay rek batin, barkeb Sëñ Fallu. Kon saarata daara yi nii rek nooru ala noora yi nii, Baye Cheikh Ndaw daara Baye Fall ngoog.